Yaa bëggee bëggee bëggee. Donc maa ngi leen di nuyu, yéen waa Métro Dakar, di bëggee équipe technique bi yëpp, di leen ziar.
Jaaraama.
D'abord di nuyu waa Sénégal, di nuyu monde entier bi yëpp, di nuyu fépp képp koo xam te ni Massaliste nga rek ak fépp foo mënte ne, maa ngi lay bëggee di la ziar yow sa.
Yeah, King.
Yeah.
Sa son bi, benn moment ñi ngi dégg nga naan damay aj aji rof rofi.
Damay aj duma aaj.
Damay aj duma aj.
Damay roof duma roppi.
Damay rof duma roppi.
Dama saf duma sàppi. Kon mën nga ma woowee mos dolli.
Ça, c'est des paroles un peu obscènes au fait. C'est obscène carrément.
Waaw, c'est obscène carrément. Boo ko déggee da nga naan c'est obscène en fait.
C'est obscène.
Non.
Damay aj duma aj.
Damay duma aj. Sama niveau dama koy duma aj.
Damay rof duma roppi.
Micro bi bis moo ko xasee ba branché du ma ko roppi.
Ah, micro bi ngay wax noonu.
Voilà, man dama saf duma sàppi, dama neex ñëpp en fait. Di en fait dinaa neex ñëpp quoi.
Ah, neexagoo ñëpp moom.
Non, waa.
Non, neexagoo ñëpp.
Non, Déjà non, ankay non, neex naa ñëpp.
Moom neexagoo.
Loolu kenn du ko bañ parce que
Benn vidéo 10 000 vues, mënoo wax ne neex nga ñëpp, Massaly.
Non, presque 15 000 vues instant bi.
Non, 15 000.
Parce que chaque jour mu ngi innové.
En fait, c'est moins de 15 000 personnes qui t'ont regardé.
Waaw, mais en fait,
Voilà, que neex nga ñëpp. Da ngay wax ne neex nga benn.
D'accord. Yow da nga ko yor sa téléphone jàllale ko kii, oh, sans pour autant muy dem di seetaan YouTube. Kee yor ko jàllale ko kee sans pour autant muy dem di seetaan YouTube. Comment li ma la wax?
D'accord, foofu daal nga bëgg a jëlee baromètre ne voilà, yow sax nga ñëpp quoi.
Non, dama dinaa Non.
Waaye nit ñi dañ la bañ de. Booy, Dañ koy bañ, man.
Coolul cool. Non. Coolul en fait. Nañ ma bañ ba ci kanam, dinañ ma neex parce que li ma indi en fait dafa dool, dafa diis en fait.
Gan ay rof rof bi moom dafa diis gan. C'est trop lourd.
Parce que ku nekk fi nga ko bëgg a déggee rek. Damay aj du ma aaji, su ma yéegee du ma wàcc. Damay roof du ma roppi.
Boo yéegee Doo wàcc, c'est-à-dire?
Su ma yéegee du ma wàcc.
Yéegee.
Sama niveau bu yéegee du ma wàcc.
Musicalement.
Musicalement. Donc gars yi foog ñuy.
Non, say métaphore a diis.
Non, dafa di, c'est que Damaa sikk.
Say métaphore. Daa bon.
Dama bon, ku bon a ngi.
C'est bon.
Sénégalais dama caga yow so.
Kan mooy King Massaly? Lan nga may tontu ci laaj boobu?
Waaw, loolu moom dama ci sawar ndax King Massaly benn jeune artiste la boo xamante nii, voilà quoi. Donc bi mu commencé carrière am ak noonu, carrière solo am sax laay wax, yàggul quoi en fait. Te voilà quoi, ñu gën ko xamee ci ñu xamoon ma sax laay wax, du moins ci turu Mass Tiger, tu vois. Donc am tur bu yàgg boo xamante ne nekkoon na ci man. Donc sama waa kër, sama yaay en fait daan ma ko woowee, tu vois. Donc wax boobu la, loolu nag law ba ci gars yi ñëpp léegi di ma woowee King Massaly, King Massaly, voilà quoi. Donc looloo dem bëgg indi nag turu King Massaly bi. Donc artiste la, jeune la boo xam te ni, voilà quoi, mu ngi dëkk Mbour, ah, logé wu fi nga xam ne mooy Kër Samba Loobe, mais teewul nag ghetto bi moom, voilà quoi, King moo koy rambax.
Tey jii King Massaly, lan moo tax ñu xam ko exactement? Lan mooy def buzzam ba tey jii fu nekk foo dem ñu naan King Massaly, clipu King Massaly bi? Lan moo def loolu exactement?
Waaw, caga.
Caga, c'est-à-dire?
Donc caga, tey sénégalais yi dañoo basé wu ci le mot caga, saltel ko quoi, genre.
Mais caga dafa salte?
Non, ci déggin.
Ci déggin.
Non.
Ak ci clip bi.
D'accord, ci clip bi. Donc xam nga tey américain dañ naan ñoom ñoo ñoom rap tey ci ñoom la basé wu en fait, tu vois. Donc ñoom li ñu lay wax dañ la naan rap donc dafa laaj style ak sexy, waxuma sexe mais sexy quoi en fait, tu vois. Léegi nag man ci clip bi, man ci loolu laa lancé wu, mais ci wax bi la lancé wu ma message boobu quoi en fait.
Mais le problème mooy nan nga mën a def wax, def son boo xam ne yow tey jii lu tax nga caga? Par exemple caga boobu noonu. Yow tu veux dire que ne nekkul caga bi nga xam ne moom la ñëpp xam, moom la ñëpp di wax. Mais au fait clip bi li mu relaté mooy caga carrément. Caga bi ñu xam ñun ñëpp.
Mooy li ma la wax léegi léegi.
Mais pourquoi clip bi ak son bi am décalage boobu noonu?
Yeah, parce que mooy li ma la wax, pour lancer message bi, il faut nga def loo xamante ni tey ñu bëri buñ ko gisee dinañ ci wax. Léegi nag bi suñ ci waxee, buñ la laajee, yow di ci mën a tontu. Moo waral clip bi yow nga gis tey genre mu cagawe quoi en fait ci waxin.
Caga.
Mu cagawe quoi en fait.
Et toi, tu regrettes pas?
Non, non, regretté ma parce que li war a regretté ma parce que mooy li ma la wax léegi, damay indi style ak sexy foofu, loolu loolaa fa teg. Mais ci wax bi genre lu tax ma caga, Caga dem, mag ñi njëkk ñi dañ ko daan dàqee, dàqantele koo xamante ni maanaam dafa sëy ba tas. Comment li ma la?
Une divorcée.
Voilà, une divorcée quoi en fait. Une divorcée nag, booy wax da nga naan kii miin na li muy def quoi en fait, miin na sëy. Donc man su ma nee dama caga ci sañse en fait, tey jii maanaam boo ma gisee tak di nga ne mais waa, mais sa gala ci solom bi nag dama caga ci waxin. Su ma waxee di nga ne mais booy bii, comment li ma la wax?
Maanaam yow da nga bëgg a wax sa sañse dafa caga, sa waxin dafa caga.
Voilà quoi, maanaam man foofu laa jëlee.
Yow booy am nga fit de.
Non, en fait du question de am fit sax, du question de am fit, mais ku nekk da nga am sa touche bopp quoi.
Xam nga sànq da ngay wax en fait rap américain ainsi de suite. Mais en fait on n'a pas les mêmes cultures. Culture yi bokkul.
Waaw, culture yi xam nga bokkul, mais en fait dafa am loo xamante ni sénégalais genre tey ci musique bi quoi, dañ ko cee war a maanaam dindi, dañ ko cee war a ma bañ a bañ a ma bañ di boole quoi, parce que lan, musique la ñuy def. Déjà bi ñu demee ba ne musique, ñëpp nee nañ dafa xaram, comment li ma la, mais teewul ñu ngi koy def. Musique mu ngi bégloo xol yi en fait, comprendre li ma la. Donc man dama naan mais pourquoi ñu bëgg jël chaque jour ñii ne non mais culture bi, culture bi, culture bi, gars yi demuñu ba boole ci culture bi, mais dañoo dem ba boole ci léegi diine ji.
Oui, parce que en fait on est dans un pays.
D'accord, mais musique nga wax, mais musique nga wax tey xanaa ñaan tey xanaa ñun Sénégal ñun ñaanuñu tey ñun ñu raw benn Chris Brown, raw benn Davido, raw benn Diamond. Diamond barki Démo Ndiaye la fi Tanzanie, ñu raw leen. Ñun Côte d'Ivoire sax ñu raw, Gambie bi sax ñu commencé raw.
Yow léegi yow da nga jàpp ne par exemple sa musique, pour nit ñi mën ko gis, foog nga def ko par exemple caga.
Waaw.
Loolu daal nga jàpp.
Non mais Non.
Il y a beaucoup de, par exemple tey jii, l'icône de la musique sénégalaise muy Youssou Ndour, musul def lu caga, mais ñëpp xam nañ ko fépp.
Mais genre su may wax.
Sénégalais le plus connu au monde quand même.
D'accord, moom mooy ki nga xamante ni tey, ah non non, ci Sénégal, mën naa ne ci monde bi Youssou Ndour lañ gën a xam. En fait, comment li ma la wax, mais genre mooy li ma la wax léegi-léegi, nit ku nekk boo ñëw da ngay indaale sa touche. Gis nga, dama lay jox benn exemple. Di bi mu fi ñëw daa am lu mu baabee gars yi.
Muy la.
Bu ñëwee def benn xaaju kanam bi, dessin ko squelette, gars yi ne mais tuur yaram bi deret.
Mel na benn.
Franc-maçon quoi en fait. Comment li ma la wax, donc yow munoo ñëw di lancer wu ci secteur boobu quoi en fait.
Mais tey jii par exemple yow Mbour bi ñu nekk nii, am na waa Akhlou Brick.
Yeah, Akhlou Brick.
Akhlou Brick, attends, ñëpp xam nañ leen ci dëkk bi.
Yeah, ak seen touche.
Seen musique neex na.
Ak seen touche.
Am nañ seen touche musicale. Voilà. Ku leen déglu di nga xam ne ñii Akhlou Brick la. Ñu ngi def lu nice, ñëpp ngi leen xam te musuñ def yëfu caga. Mënuñu mu wanewuñ boo yoo xam ne par exemple tëdd.
Waaw, booy yéeg sa kaw.
Benn show teg ko sa kaw lal, di tëdd ak moom, ainsi de suite. En fait société nanguwul loolu.
Yeah, mais Mais xanaa xamoo ni maanaam tey yow vidéo bi li nga gis noonu, genre booy bi ñëw yéeg sama kaw, booy bi tey damay jox exemple rek, tey boo duggoon ci soirée yi xam nga nu muy demee.
loolu da nga koy d'accord.
Non, at defal nag rek, tey boo duggee tey ci piscine party wala genre tey ci benn am AP boo xam te ni booyee ko jël, xam na ni muy demee. Comment li ma la wax, mais man tey genre indiwuma tous boobu noonu pour ne voilà quoi, maanaam caga en fait caga, mais caga ci ñu déggee ko ci King Massaly dafa caga ci sañse, dafa caga ci doxin, damaa caga ci waxin. Yaa ngi dégg ci son bi maa ngi koy wax, comment li ma la wax. Donc man ci sañse laay wax ak ci waxin ak ci doxin, mais pas que ni doon loo xam te ni genre tey ma lay jox benn exemple. Tey su ma ne woon man li ma yor xajul ci as lëf, da nga koo ñaawal.
Aslëf.
As lëf, waaw.
Loo ci dégg?
Yow loo ci dégg?
Sama wolof demeewul noonu. Boo nee aslëf, automatiquement boo nee li ma yor xajul En fait, y a des métaphores.
ci as lëf, waaw. Waaw.
Bu fekkee ne dañoo jël li nga wax noonu, teg ko ci métaphore, nit mën na ñëw jàpp ne en fait tu as dit ne li nga yor par exemple, li nga yor xajul ci aslëf, loolu la ñuy dégg ñun.
Waaw, voilà. Léegi.
Léegi par exemple aslëf mën na nekk tamit par exemple ñu ne tuuti.
D'accord.
Tu comprends?
Léegi nag.
Nga expliquer mooy son li mu relaté. Yaa ngi wax caga. Di que ne wax ñëpp xam. Alors que la vidéo problème. Parce que son bi dafa war relaté. Son bi ñoom ñaar dañoo war a méngoo.
Mais c'est que loolu noonu warul poser gars yi problème pour man.
Ah ouais. On est au Sénégal quand même.
Genre mooy li ma wax léegi-léegi, xam nga tey wax naa benn wax ne la Man li ma yor xajul ci aslëf. Nga jàpp ni kii maanaam fa ci yow ci saa si yow Di nga tiit.
Non, man kay ma tiit. Ma tiit.
Sama xam-xam bi ma yor man xajul ci dara, foofu laay waxee.
Ah, yow sa métaphore foofu.
Xajul ci aslëf, xajul ci dara.
Ah, loolooy sa métaphore, li ma yor.
Xajul ci aslëf, voilà, xajul ci dara quoi en fait. Comment li ma la tey boo ko déggee mun nga ko jël nga ne voilà, mais ce gars là, mais kii lan la wax en fait, te fekk na maanaam du dara quoi. Comme genre tey jii benn vidéo nga gis tey xale bu jigéen bi ñëw et lu tax ma caaga. Sénégal dafa am réalité yu fi am tey da ngay gis tey genre tey su ma defee benn vidéo yaa Muhammad yaa Habibi, def naa ko weeru koor bi, da nga ko xam si wut.
Non, mën na bañ a siiw, waaw.
Très bien, dafa am nag message bu ma bëgg a lancer.
Ça choque pas.
Ça choque très bien, te pourtant Seydina Mohamed laa woy, te pourtant mooy ngën ji mbindeef. Loolu àdduna bi yëpp ko war a xam, loolu àdduna bi yëpp ko war a déglu. Mais pourquoi ma ne la moo caga àdduna Sénégal yëpp jóg?
Donc yow ci say wax da nga bëgg a wax ne par exemple nous on a une société perverse boo xam ne au fait lu bon lay gën a consommer que lu baax.
Non, waxuma société, non, attends, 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 waxuma, mais c'est que Sénégal dafa am nu mu bindoo. Mooy sànq da nga ko wax, dafa am suñuy réalité yoo xam te ni moo fi nekk quoi en fait. Mooy suñuy culture, mooy suñuy nangam ak nangam, mais dafa am loo xam te ni dafa joué ci xelu nit ñi.
Muy lan?
Mooy genre tey loolu dafa dem tey ba daf ñoo gagné. Genre tey boo gisee tey ma wax benn mot bu graaw rek, da ngay gis ñëpp dañ koy jël, mais booy bi li mu wax. Te maa la ko wax. Xam nga tey bu ñu toogoon leeralu ma la sànq ci li ma wax tey, bu ñu demee tey ba émission bi daw, di nga gis après léegi yow ñëpp di ko jëlaat ne may kii li mu wax nii mooy lan. Te pourtant am na yeneen mots yoo xam te ne ñu ngi ci biir.
Loolu nga gis yow. Dégg nañ la tamit ci son bi benn moment nga tudd cuucu xarañ loo ñaa xarañ loo, wax ci Aliou Sall, ainsi de suite. Mën nga revenir ci kii boobu vite fait? Non, comme ni nga ko defee ci son bi rek au fait tu voilà.
Non, sérieux.
Textuellement ni nga ko defee ci son bi au fait.
Mais su naa di sinap ay cucu ñaa xarañ loo dugg pale def sinap ak Macky génn di leen bëlee kidnappé Aliou Sall nangu seeni 400 000 ay maay bandi.
Là au fait li nga bëgg a wax mooy yaa ngi déjà yaa ngi dénigrer ñaa xarañ loo ci lan. Fekk mu nekk une personne boo xam ne voilà wane na tuuti woon ci réseaux sociaux yi fépp.
Mais loolu du dara.
Ñu toog benn moment mu dem palais. Am fa audience ak président de la Mais loolu dafa am signification au fait.
République, waaw. Non, loolu du dara.
Mais dafa am signification, am na signification.
Comme Waaw, mais xam nga tey.
c'est pas vain. Un gars booy retrouver au fait tuuti woom ci.
Ci net bi.
Ci net bi.
Après mu pare dem dem toog ak Macky.
après Ko loolu yow gisoo ne suñu institution dafa woyof.
Ah non, institution bi moom genre yow tey yow nit ki yow li la concerné ñoom li ñu jàpp, parce que tey tubaab boo demoon tey France wala nga dem benn Amérique, boo xool la famille Kardashian, genre seen papa voilà quoi, ñaari tur yi la. Comment li ma la mais xoolal baat bi mu am ci dëkk ba.
Mais use ba États-Unis du Sénégal mais.
Léegi nag dafa am loo xam te ni dafa influencé Sénégalais yi au fait. Léegi dafa am loo xam te ne léegi moom moo influencé léegi.
Loolu noonu par exemple culture américaine. Mën nañ ñu influencer. Pas pour autant ñun ñu jël ko moomale ko suñu bopp, parce que au fait nous on a notre culture, on a nos réalités. Et ça au fait bu boo nekkee Sénégal, mine de rien da nga koy respecté. Xam nga tey jii au fait yow man ce que je t'ai demandé mooy bi ngay wax waxu ñaaxarañ lo cucu ainsi de suite. Quelque temps après mu dugg palais.
Waaw, def sinap ak Macky.
Ko bëgg a lancer au fait.
Genre tey booy xool Sénégal nekk fi dara rek. Loolu laa bëgg a lancer quoi en fait. Sénégal nekk fi dara moo lay tax a doon dara quoi, maanaam def fi dara quoi en fait.
Def lu ñaaw au fait nga bëgg a wax.
Non, bëgguma waxee foofu, mais ñaaxarañ loo avant moo génnee, xaaral rek, ñaaxarañ loo avant moo génnee ay cucu en fait la fi doon dara.
Mais yow cucu nga wax.
Non, mais loolu du dara.
Da nga bëgg a wax ne ñaaxarañ loo dafa génnee cucu ba pare.
Waaw.
Def buzz.
Waaw.
Ci recevoir.
Non.
Donc tey jii yow mën nga génnee caga Macky recevoir.
Non, mën na ne ah na nga xaar lu nekk, ah mën na ne Macky mën naa xëy suba mu recevoir ma pale, voilà, te bu ma recevoir damay dem xaw ma nag laa fay jëli jee. Ñaaxarañ loo bi ko Macky Sall recevoir xamuñu la fa jëli jee, mën na am ñoom ñaar ay xarit lañ. Voilà, et cetera.
Man l'explication que je veux.
Waaw.
Nga wax ma.
Waaw.
Lan nga bëgg a wax boo ne ñaaxarañ loo Dugg.
Waaw. Palais.
Wane Après dugg.
ay cucu waa. Palais waa def sinap ak Macky.
Waaw, def.
Génn di leen ba léegi kidnappé Aliou Sall.
Loo fa bëgg a wax? Parce que y a un message derrière. Mënoo am say texte nii rek teg ko comme ça. Y a un message derrière.
Déjà dinaa wax leen, genre juguma pour ne état bi dañoo naaz wala état bi dañoo voilà, mais.
Tamit pour dénigrer, jógoo tamit pour dénigrer en quelque sorte le gars là, Niakharañ Lo.
Non, parce
que newul yow instant da nga ragal say parole.
Dama ragal samay parole, King Massaly.
Mais on dirait que instant bii nii yow da nga ragal li nga wax.
King bi nga laal de, lu leer laa lay tegal. Maanaam genre tey su ma lay wax, dama lay wax li nga xam te ni tey bi may def lii, bi may def son bi nii, lii moo taxoon en fait ma wax ko. Ca Sénégal il faut nga doon fi dara, même boo defee lu la neex, après respect bi day ñëw. Ba léegi waaw.
Ah ouais. Je pense que ne dëkk bi maanaam boo fi defee lu la neex, respect bi day ñëw.
Non. Parce que dara nga fi ah.
Dara nga fi.
Waaw, parce que dara nga fi en fait. Ñaaxarañ Loo avant tout, voilà, Ñaaxarañ Loo, Ñaaxarañ Loo, Ñaaxarañ Loo, snapper de Macky, snapper de Wally, extra mu am baat biir YouTube, am baat biir snap, kërëb kërëb, xam nga ma. Donc kooku dara la fi, comment ma la. Donc def na lu ko neex. Tey genre benn King Massaly tey bu defee lu ko neex.
Yow nga lu la neex au fait.
Te su ma Genre xam nga tey non, man def ma lu ma neex.
Da nga def lu la neex.
Man sama musique laa def.
Non, sa musique, mais da nga def vidéo bu la neex, nekk Sénégal ñuy bañ ñu bëri.
Xam nga.
Nekk mu nekk si kaw lal bi.
Non.
Ainsi de suite, saa yi nu mu fa
Loolu du sama néeg. Bu doon sama néeg dañ naan dañuy jouer X, mais loolu du sama néeg en fait. Comment ma la wax? Donc dañoo jël benn lieu ne voilà, dañuy tourner suñu clip. Damay tourner sama clip parce que def naa sama sound, dama ko war a génnee, voilà quoi. Te son bi li mu laaj man. Te nag na Sénégalais jàpp leen, King Massaly son am lu mu laaj, vidéo am lu mu laaj, da koy def.
Même bu dee porno la.
Non, mais anyway.
Ah ouais.
Waaw, même bu dee X, ñun suñu yoon, ñun voilà quoi. Non, du question de sadique sax, mais that's game en fait.
That's game ba loolu neex def.
Non.
Xanaa Mame Matar Gueye yi dalagut sa kaw. Jamra.
Parce que xamul tax genre Jamra, Sénégalais yi nañ bàyyi di ko dugal ci yenn vibes yi.
Non, Sénégalais yi dugal luñ leen.
Non, si, parce que Parce que non, parce que réseaux sociaux bi, parce que réseaux sociaux bi ba clip bi génnee, gars yi clip bi, te puis clip bi li ma jaaxal mooy clip bi mu génnee ba jël na temps quoi en fait.
dugal seen bopp. Waaw, dernièrement la commencé waat jóg.
Dernièrement réseaux sociaux yëpp jël ko. Voilà, King Massaly lu tax mu def, King Massaly lu tax mu def, King Massaly lu tax mu def lii. Donc
Parce que fait bësoo woon, kenn xamuloo woon, ainsi de suite. Génne nga sa son, dugal ko YouTube, def sa vidéo, ainsi de suite. Instant boobu bësoo woon. Parce que vidéo bi y a quelques mois dugul woon sax 5000 vues.
Du Laal woon sax 2000 vues.
D'accord. Voilà.
Mais instant yi may wax yow nii, diggante 3 jours xaw ma 4 jours xaw ma 5, ça am na 12 000 vues instant yi may wax yow nii.
Lu ko waral?
Non, parce que
Ndax caga rek.
Te ami ñoo ëpp que ñi nga xam te ni voilà.
Dislike yi.
Yeah.
Non, loolu en fait c'est pas un baromètre fiable dans la mesure où en fait nekkul ñëpp ñiy seetaan vidéo bi ñooy bës like, dislike. Am na ñu bëri. Man par exemple seetaan naa vidéo bi, seetaan naa ko plusieurs fois, bësuma dislike, bësuma Donc du coup en fait c'est pas un baromètre fiable.
like. Mais aspect la.
Je viens à la dame là du moins. Kooku, mais nu mu fa demee, noo ko jëlee ci casting bi ba mu d'accord au fait def loolu, ana ay parents wam, ainsi de suite?
Non, ina di place kooku genre sama kooku maanaam.
Gel la?
Non, du sama gel, kooku sama staff la ne sama, voilà quoi, tu vois. Donc ñu war a job, ñu job nañ li ñu war a job en fait, job nañ ko, voilà. Anyway.
Il y a pas eu des problèmes après?
Problème kooku.
Avec ses parents?
Kooku avant tout mannequin la.
Mais ba ci mannequin ça.
Ivoirien la te voilà, mu ngi doon def ay photo yoo xamante ni genre tey.
Aye, du sénégalaise?
Non, du sénégalaise en fait.
Ok.
Te puis tamit mu ngi doon def ay shooting yoo xamante ni voilà, boo ko gisee da nga naan mais kii dafa feebar.
Ay shooting.
Shooting yu dope, yu dope.
Dope.
Yu dope.
Fa ngay yar.
Yaa fa laa yu dope, loo bëgg ma la.
Léegi say projet à venir, ainsi de suite, est-ce que ce sera pareil que lu tax ma caga, ainsi de suite? Am nga yeneen son tamit yoo xam ne voilà def nga ko avant ma caga ak yooyu?
Yee, déjà da ngeen ma comme da ngeen maa bett quoi en fait laay wax.
Yeah, right.
Genre ma après ci la ma manager bi woo, Khalil, maa ngi koy nuyuwaale de passage, di nuyu masaliste yëpp, ay Momo ah.
Ah, yow Ay fan masaliste nga leen tuddee?
Babs. Waaw. Sama ginnaaw quoi en fait, sama ginnaaw.
Mais sa ginnaaw dëgër na.
Sama ginnaaw dañoo woo koŋ. Man sama waa kër sax dañoo dëgër boobu. Sama waa kër rek dañoo dëgër.
Venons sur ça, sa waa kër bi nga génnee son bi, lu tax ma caga.
Waaw.
Lan lañ ci wax?
Dañ koy béggee.
Sa papa, sa yaay, ainsi de suite.
Sama waa gaale laa la wax, dañuy family all.
Sa papa, sa yaay, ñoom dañuy teg son bi nii, lu tax ma caga, di ko béggee meen.
Non, mais family all.
Ah,
Man sama ginnaaw dañoo blindé en fait. Waaw, parce que dañoo xam en fait booy bi la ci jublu quoi. Waaw. Ci bounce.
Ayca.
Waaw. Caga.
Jàllal ci say projet.
Donc maa ngi bëggee ñëpp, ah, di bëggee waale tamit, voilà quoi, Massalis yëpp, ay Momo, Babs, ah, voilà quoi, sama manager moom déjà mu ngi fi, Khalil, tu vois. Donc ay ñoom Mbaye Luka, ñoom LG, gars yi, staff bi, xam nga, kërëb kërëb jàppal bàyyil, comprendre nga. Donc instant yi nii ñu ngi ci projet yi, ñu ngi ci job.
Massaly.
Te nag attends.
Yaa ngi big up mel ne mbër. Ñëwal ci say projet, buñ demee ba fin bi dinañ la wax nga big up ñi ngay big up, mais instant bi.
C'est que ñoom dama leen bëgg quoi, moo tax du mënu ma leen fàtte.
Ah. Ayca boog, jàllal ci say projet.
Donc yaa projet yi na gaay xaar lu gën a pire caga quoi.
Non.
Waaw.
Lu gën a pire caga, loolooy lan?
Mu ngi ñëw.
Non, yow Jamra day dal sa kaw.
Non, Jamra.
Yow Macky Sall mooy ñëw yëkkati la Mbuur ne la booy génnal dëkk bi.
Non.
Yow booy da ngaa garaaw.
Non, Macky.
Lu gën a garaaw caga.
Macky dama bëggee.
Ah.
Fii nga toog ma wax la ko.
Ah.
Macky man dina ma bëggee man.
Dina la bëggee.
Waaw, gëm naa loolu. Incha Allahu rabi. Waaw, ñu ngi ci projet yi déjà, comme ni ma la ko waxee léegi léegi. En ma bett juste ma jóge studio ñëw, parce que daa am benn son bu ma doon enregistré déjà bu tudd Poco à Poco. Voilà quoi, mu ngi ñëw incha Allah, peu à peu.
Peu à peu. Ok.
Son boobu moom ci sama rakk laa ko inspiré woo quoi. D'ailleurs mu ngi fi toog, ci moom laa ko inspiré woo, da doon jàng leçon mi, comprendre nga, ne poco à poco. Ma ne ko way, mais attends, lan mooy signifié poco à poco? Mu ne ma peu à peu. Mais nag ma ne loolu rek du doy quoi, ma ne poco poco paka paka gang.
La mooy poko poko paka paka gang?
Paka paka dafa am ñu koy wax quoi.
Paka paka.
Waaw.
Loolu Sénégal lañ koy waxee wala terme yu bees la, nu mu fa demee noonu?
Yeah, so Non, Nigérien yi ñoo koy wax.
paka. Ah, Nigérien ñoo naan paka paka.
Mais dafa am Mais dafa am ci biir Nigérien yi ñu koy wax.
signifie quoi? Ça signifie quoi?
Ba léegi nii génnuñu ci caga.
Paka paka moom tamit ci côté boobu la caga.
Yeah.
Mais yow mënoo ne sa carrière musicale yëpp da nga koy yamale si caga men.
Non, même pas sax.
Tout le temps caga caga caga, mais yow doo bàyyi caga yi tuuti?
Non, même pas sax, parce que xam nga rek.
Mais bàyyi caga yi tuuti, mën nga wëy leneen.
Non.
Dañ fi nekk di wëy mbëggeel, ñii di wëy yonent bi, ñi wëy leneen, voilà. Mais yow caga caga caga.
Man damaa ñëw pour
Massaly, yow loo wëy bugal si ba boole si caga?
Man damaa ñëw pour xandal, ñëw ma fi pour baaral en fait.
Xandal xandal xandal, en fait di nga am ay thème.
Waaw, mu ngi ñëw après.
Boo wëyee tey lii, suba nga wëy lii, au moins ba soo demee ba bàyyi sa carrière ñu ne non, Massaly saay moo fi defoon lii, moo fi defoon lii.
Loolu mu ngi ñëw.
Imagine toi nga bàyyi sa carrière ñu ne Massaly caga rek la fi.
Lo waa caga rek, caga na ñëpp jàpp ni caga rek. Yeah, King Massaly caga anyway.
King Massaly caga.
Waaw, caga.
D'accord, kon ñi ngi xaar poko poko.
Ina di place, waaw, mu ngi ñëw, mu ngi ñëw incha Allah.
Baax.
Waaw, mu ngi ñëw. Donc voilà quoi, xam naa bu ci jógee.
Yaa ngi fii nii Mbour.
Yeah.
Voilà, war nga am relation ak waa Akhlou Brick, ainsi de suite, nu mu fa demee noonu?
Akhlou Brick.
Tey gaa lañ.
Akhlou Brick Paradise. Donc li may wax mooy ay gars yu baax lañ, ay grand lañ et je les respecte beaucoup quoi, mais man ak ñoom amuñu link.
Ah, yeah. Am na yeneen rappeurs yoo xam ne nekkuñ Dakar, nekkuñ fii nii Mbour wala ñu ngi Dakar?
Waaw.
Outside.
Waaw, am naa yeneen rappeurs yoo xam te ne ñu ngi Dakar. Am na ñoo xam te ne ñu fii Mbour fii lañ dëkk, mais ñu ngi situé wu Dakar, tu vois. Mais am naa ñeneen tam ñoo xam te ne ñu ngi dëkk Dakar. Mais man Dakar nag moom, soo bëggee dégg-dëgg, producteurs yi rek laay gën a comme genre, voilà quoi, animateurs yi.
Sa son bi nu mu tuddati, lu tax ma caga. Il y a eu des producteurs yu nekk Dakar et tout qui ont essayé de travailler avec toi?
Non, parce que man xaar ma lool sax ci producteurs yi quoi en fait.
Mu fa demee, xanaa ñoom au fait dañoo gisul talent ci sa.
King.
Voilà.
Maa ngi ñëw, nee naa la léppay jaga incha Allahu rabi. Te lépp ni ma ko defee, technique bi ma koy defee, technique musicale bi ma nar indi Sénégal, billaahi fi laal ko waxee. Alxuraan laa waat.
Non, tu vas pas dire que ça existe pas.
Non, doo mës a gis ci Sénégal ko fi def.
Sénégal, mais tu Tu fais du rap comme ñeneen ñi ni ñuy defee rap.
Damaa créé. Non. La damaa créé.
Loo créé?
Mu ngi ñëw.
D'accord.
Loolu koy kumpale doon ci Sénégalais incha Allah.
Dinañ ko xaar incha Allah.
Non, mu ngi ñëw.
Lu muy joxe.
Te bu ñëwee, voilà quoi, gars yi nañu gis ni mais ce gars là, voilà quoi, parce que man am naa déjà maison bu ma nekk.
Ok, nu mu tudd?
3D Record.
D'accord, fu mu basé wu fii?
Waaw, Mbour fii la nekk.
Parce que daa am benn réalité boo xamante ni Mbour dañ ko gëmul quoi. Artistes yi Mbour yi, da ngay dégg ko koo dégg mu ne la non, pour nga yëngal Sénégal, il faut nga dem ba Dakar. Si man Dakar len laa nangu, man nangu naa leen mooy boo bëggee percer média yi, comment li ma la demal xamante ak ñoom, dugalante ñoom, parce que gars yëpp foofu lañ situé quoi. En fait, yow mii am na foo jógee, kee am na fu mu jógee, kii am na fu mu jógee, man mi am nañ neneen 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 quoi. Comment li ma la, parce que kon ku ci nekk bu ñibboon fi mu dëkk, kon dañ naan produit bi day dee quoi. Mais il faut que ñu am benn base boo xam te ni foofu la ñoom ñëpp nekk, muy lan, muy en fait studio yi ak maison yi quoi. En fait, comment li ma la wax, ak télé yeeg rajo yi. Comment li ma la wax, man d'accord naa ci télé yeeg rajo yi, ma dem ci ñoom, mais man nanguwuma tey benn jeune Mbour waa nga jóge Mbour di dem di produire Dakar.
Représente Mbour daal.
Da ngay représenter Mbour ba mu saf saabu. Waa Dakar di tollu Dakar di xam ni Mbour am nañ studio te 3D Record, voilà, ay 3D Record, ay Def Connection, ay keneen ak keneen, ga ay sunu wëg gaa yi fi di yëngal, billaahi walaay, di produire lu neex. Mais c'est que artiste si jëm boppam, yow yaa xam li nga soxla, yow yaa xam li nga bëgg. N'empêche ak art ak coow ñoo ànd. Il faut ngay def coow pour ñu dégg la. Mbour en fait, Mbour laa toll. Teewul Sénégal yëpp dañ soo bëggee, yow boo bëggee mën ngaa nekk Louga, Sénégal yëpp xam la ci simili. Tëju sa néeg rek.
Waaw.
Tëju sa néeg, defal lu la neex.
Boo wéyee caga normal gars yi.
Caga.
Normal.
Soppi ñëpp ay.
Ay caga.
Ay caga, voilà quoi.
Yow, à part musique bi, am na leneen looy def? Yaa ngi jàng wala yaa ngi job, ainsi de suite?
Non, man nag sama waagaal, sama famille dañ maa teel a beral quoi en fait.
Ber maanaam?
Ber maanaam ñu xam ni kii musique mooy life am, musique lay dund.
Kon musique rek ngay def?
Musique rek laay def.
Mais yaa ngi doon jàng?
Waaw, maa ngi doon jàng, donc voilà quoi, ak sama.
Ban Level nga arrêté jàng?
Non, man kay BFEM laa bàyyi.
BFEM nga bàyyi.
Waaw, musique bi gën maa xoj nag, ñu nekk ci production yi, comment li ma la, donc ak sama grand frère tamit, Niels Sadia, moom mu ngi Danemark actuellement, fa la nekk di produire. Waa Bandef moom moo ko yor, tu vois. Donc ak production yi boobu noonu, moom tamit des fois day defar beat, envoyé ma, ñu dugg studio produire, parce que moom tamit daa collabo ak sunu waa studio ak sama studio fii nii 3D Record, tu vois. Donc ci projet yooyu lañ nekk anyway quoi. Donc King Massaly musique lay ndekkee, lay añee, lay reeree.
Bon, je pense que ñu ngi si jeexital bi. Lan ngay tàggoowee sa fans yi, Massaly yi ak waa Sénégal?
Waaw, donc Massaly si moom maa ngi leen di wax rek, nañu xaar, nañu xaar lu Massaly sax du ma leen di xaar, parce que ñoom déjà xam nañ ni.
Xam nañ fi nga jëm.
Di lourd. Waaw, lu tàng jër que du sale. Donc waaw, que du sale, gars yi xam nañ ni mu ngi ñëw, incha Allahu rabbi. Donc man daal li may def mooy maa ngi gërëm Sénégal yëpp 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 ak challenge yi moom, challenge lu tax ma jàngee, gis naa ma fi ñu ngi koy waaw, mu ngi baax foofu, mu ngi rambax foofu. Donc maa ngi li may def moom mooy maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Déplacé wu ba Dakar yombul, ñëw fii nii, xam nga, def émission bi, tu vois. Donc plaisir la ci man quoi en fait. Et puis ma leen di ma leen di ma leen waaw ma leen di ma leen di ma leen ci sant bu baax quoi, di leen ci gërëm. Donc ñu ngi xaar leneen ak leneen ak leneen ak leneen, parce que job bi du yem fii rek. Incha Allah rabbi dinañ liggéey yeneen ak yeneen ak yeneen, voilà, parce que bëgguñu mu yem fii. Donc maa ngi leen ci sant, maa ngi leen gërëm, maa ngi gërëm waa Mbour yëpp, di sant waa ñëpp, ndaje ONCAD, Liberté, Médine, bay dëkk, ah, lycée technique, ah, bàyyi ma kenn, antenne ba, tu vois, waa famille Sagnane tamit, gars yi maa leen bëggee. Donc di nuyu tam sama waa kër, sama mère Anta Mbaye, comprends nga, di bëggee sama sœur yeeg frère yeeg gars yëpp, comprends nga, di bëggee ñëpp, di bëggee sama waa kër tamit, voilà, ñoom Jabo ak seen affaire yooyu, maa ngi bëggee ñëpp daal, sant ñëpp, waaw, di bëggee waa kër Samba Laobé yëpp, waaw, rambax. Daana guma fiis noonu yooxu jël sama defet, duñ ko gis seeni bët a jël. Maa ngi sa kaw xoole ma bulldozer, kon góor bu wër di yàq der tuddee ko femme de fer. Sama ginnaaw ngeen ni miig mag, waa man su ma ñëwee nga ne miig nag. Ay, am naa flow, am naa tic tac, kër bëri naa ca, bëri naa style. Ay, damay aaj du ma aaj, waa damay roof du ma roof, dama saaf du ma saaf, parce que mën nga ma woowee mos dolli. Ay, ok, poko poko so paka paka geng, damay job ba dawal Ferrari, Ferrari, am big house don fi young money.
Yàgg maa ni moytu safar rey noonu. Maa ngi ci jacuzzi bay may sangoo sampoñ di lakk sama picca lekka suma fur tar bajo dal jàmm dégg waxu yuusu xaalisoo baajo poko poko so paka paka geng poko poko paka paka geng poko poko so paka paka geng poko poko paka paka geng. Ay tànku nen tànku yu xaar xottu biteel fii caga du perte ndax xamul mbëggeel. Waa dama du gedd bu dee yàpp nit wax la dëgg rek nga mer wareefu ndoy baan jikkoy lañu ngar daajoo ni Baay Faal këla kuur ak njalabaan. Jigéen du jiite te moo jur imam. Yàlla mooy reye doo ko gis tribunal. 14 raisons 6000 francs-maçons ñi des di gën a gëm. Maa ngi sa koñ xaar Yàlla te gisaguma Yàlla. Fi ma dëkk wax fi dëgg yombul. Mag ñee dàq kàcc, président bay dàq sàcc, élection yi tëjlu opposant yi, xeexloo militant yi, reylu étudiant yi. Da ngay déglu pour dégg di nga dégg sa sëyu baay fii. Yow boo dañee kumpa mënoon nekk ci jàmm. Da ngay nuyoo duñ la fay ndax doo sëtu damel. Da ngay yuuxu kenn la dégg, yaa ngi ci biir bàmmeel. Benn weer ñaari julli concurrence diine. Sénégal benn bopp la, wax ma kuy jiite. Dëkku Bamba, Mambaay, Alaaji Malick, Limaamu ak Jésus Christ soppi nañ ko dëkk Boy Djiné, Aliou Sall ak Chuck Norris. Ay it's your boy yonti Yàlla Massaly King. Lu tax ma caga rambax.